Télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu di rafetlu ni ngeen àndee ak suñu programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ca gën a fës bokk na ci kër gi yëngoo ci wàllu koppar ci àdduna bi di FMI, Fonds monétaire international, siiwal na revue annuelle bi muy def ci réew mi at mu nekk. Bu ren bi di 2022, revue ba nee na ndëgër lay gi ci wàllu koom di croissance économique bi dafa wàcc, mi ngi ci 4,5 %. Guerre ba ci Ukraine, jàpp na ne lii bokk na kon ci li ko waral. Sénégal xëy na tey daloo lii di centre surveillance électronique ci déndub Afrique de l'Ouest. Mu di xalaat boo xamante ne ji la tax a jóg mooy fexe daal ba féexal kaso yi, ko am lante ak yoon te nga wane lu dalum xel, ñu takkal la loole nga xamante ne ji kon mooy tax foo mën di nekk ñu xam ko. Jamono ji lu toll ci 1000 bracelet électronique jot naa jàppandi ba ñi ngi kon ci kaso yi. Daañu waxtaanee wàllu culture ak cinéma. Édition 2022 bu Sotigui Awards, am nay acteurs yi Sénégal yoo xam ne ràññeeku nañ ca lool. Bokk na ci Roger Edmond Salah mi nga xam ne moom la ñu def kon moo gàddu lii di Sotigui or bi, ak it yeneen i doomi Sénégal ku ci mel ni Philippe Coly mi nga xamante ne ji kon moo gagné Sotigui meilleure interprétation masculine. Ibou Diouf dinañu ko leeralal ci xibaar yi timis yi. En route vers le mondial, ni ñu koy defee ngoon gu nekk, danañu dem ak yéen ca Qatar, jox leen ay xibaar yu mujj ñeel Coupe du monde ba ñu fay waajal. Gaynde Sénégal yi amal seen ñaareelu séance d'entraînement tey jile, waaye ci huis clos la ñu ko def, maanaam nit ña teewewuñu ko. Ci 26 gaynde yi Aliou Cissé woolu, kenn moo yegseegul, mu di Sadio Mané mi nekk di faju ak di xool tolluwaayam ci wér gi yaramam. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar, ngeen taaxeelu ma faram fàcceel leen ko. FMI, Fonds monétaire international, di kuréel gu yëngu ci wàllu koppar ci àdduna bi, siiwal na revue annuelle bi muy def at mu nekk ci réew mi. Bu 2022 gi lañ ca seetlu bokk na ci ne taux de croissance économique bi dafa wàcc, ne mi ngi ci 4,5 %. Li ko sooke, ñu jàpp ne kon guerre ba am ci Ukraine bokk na ci. Leneen lu revue annuelle ba feeñalit moo di bor bi, yëf ya yokku na, jóge na ci 75 % dem ba ci 76 %. Ñu ànd ci leeral ak ki nga xamante ne ji moom mooy, ñu ànd ci leeral ak chef mission bu FMI, ñu wuyoo kon ci turu kii di Edouard Gemayel. Ñu déglu ko ak Cheikh Diop.
En ce qui concerne la situation de l'économie
Économique sénégalaise nag, ginnaaw aw xayma boo xamante ni daan nañ koy def ci tundu Afrique wala boog ci àddina ci atum 2022, mënees nañoo jàpp ne dafa rek daal di wàññeeku. Ñu tënk ko ci lu ñeel 100 boo jël 4 yi lu toftal 7 ci wàllu croissance nag. Gis nañ ne donc yombul benn yoon, ndax itam li nga xam ne moom moo fi jot a jaar, lu ci mel ni Covid 19, guerre wa ca Ukraine ak itam yenn ci ay yokkuteeg ci njëkk loo xamante ni nag moom la ñu nemmeeku ci àddina wërngël këpp. Lépp lu ñeel wàllu inflation bi nag, xool nañu ko, saytu ko, waaye ak yokkute lañ ci rek nemmeeku mu ñeel weeru octobre. Ginnaaw bu ñu ko tënkee nag, mu ngi ci li nga xam ne nag moom moo di 13 %, maanaam 100 boo jël 13 ya. Lépp lu soxal nag wàllu bor bi, gis nañ ne dafa yokk bu baax a baax, ndax li ko waral tamit mënees naa tax ñu daal di koy tënk ci mbir mu ni mel buñ ko méngalee ak yeneen i dëkk ci tundu Afrique, ndax jamono yi mënees nañ ko tënk ci 75 jàpp 76 % bu PIB bi.
Wàññi gi nga xam ne kilifay réew mi bëgg nañu ko ci njëgu dund gi, ceeb bi moom ak njëgam, bu ñu moytul wàññi ko du yomb. Li tax, bu ñu sukkandikoo kon ci commerçant yi, dañoo gis ne daal ceeb boobee ak njëgam subvention amu ci, ba tax na wàññi ko dana doon lu jafe. Président bu UNACOIS Yeesal gis ne it wàññi gi jëm ci njëgu dund gi lu mën a nekk la, bu fekkente ne kon bëgg nañu ko, day fekk jaaykat yi daal di koy gëm, mën koo jëfe. Ñoo da ciy leeral ak Fatou Bintou Konté Diafara Ba.
Wàññi njëg ñi ci li nga xam ne moom moo jëm ci li ñuy dundee, loolu nag jamono ji def ko dana metti loolu. Bu nu dégloo ki nga xam ne moom moo di importateur de riz bii di Moustapha Tall, moom mi jàpp ne état bi dafa waroon subventionné balaa moo wàññi.
Boo bëggee wàññi ci prix bi nga xam ni moom la marchandise bi war a jar réellement, yaay làmb sa poche. Subventionné ko te ci stock yi li si gën a bari ay tiers de tension la. Ku tiers de tension mooy moomuloo ko, yaa mi ngi ne bu ko soxla loxo laal te fayoo ko, loolu mooy tiers de tension. Bala nga cee benn bàyyi ba jël benn kilo da ngaa fay.
Ba tax ne nag jàpp na ne ñi nga xam ne ñoom ñooy commerçant détaillant yi, wàññi seen njëg ci yenn produits yi dina xaw a metti.
Détaillant bi, boo ko bëggee wàññiloo prix te joxoo ko différence bi, problème day am. Te détaillant bi amul capital, day yaxantu pour am dara. Kooku la muy am akas néew, boo ko nee nag léegi Waxuma la sax bénéfice, mais dañuy wàññi sax la nga jënde woon. Day am problème.
Moo ne di ki jiite UNACOIS Yessal jàpp ne ni njëg yooyee nag war nañ ko mën a wàññi, ndax ba ñuy def concertation sur la vie chère, ñoom commerçant yi ñoom ñëpp dañoo d'accordoon ci wàññi.
Ñu respecté ko. Koo ci dem ba xam ne lii mënoo koo respecté parce que da ngay perte, commerçant moom du jaay perte, nga bàyyi ko. Diir boobu ñuy bàyyi du jeex mukk.
Ba tax ni mu leen di ñaax ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy commerçant yi, ñu dawal yërmande ci askan wi li.
Yàlla def na réew mi am na problème, borom réew mi jóg na renoncer ay taxes am yépp, ne nañ dimbale population bi pour ñi nga xam ne ñooy ménagères yi ñu yëg ko. Ñun war nañoo nekk ay patriotes. Kenn mënatul am la nga daan am. Jamono bu soppi ko, ku ci ne da ngay xam ne lii Yàllaa ko indi.
Waa UNACOIS Yessal di ñaawlu bu baax a baax brutalité bi nga xam ne yenn commerçant yi jot nañ ko subir démb.
Sanction mënut a ñàkk, sanction mënut a ñàkk, waaye nag nañu jiital vraiment yërmande à ce que ñu bañ a mel ni rek ñu njebal ci ñoo xam ne dañ leen di dammate comme ça. Daal ñu yërëm commerçant yi ci niñ leen di torturer.
Démb bi nga xam ne sax nag lii nga xam ne moom moo di wàññib njëg yi, ci lañ jël mesure bile mu door entrée en vigueur, te nag ci boobee nag produit yu bëri ñi nga xam ne ñoom ñooy waa direction du commerce intérieur mujjoon nañ ko saisir.
Fatou Bintou Konté ci yooyu la jamono fële ca diwaanu Waalo, baykatu ceeb yi ñoom ci jaaxle la ñu nekk. Jaaxle gi moo di 5000 hectares yi ceeb yi ñu daan bay mënatuñ koo bay, ndax nee nañu seeni casier dañoo màgget, boole ci kit dafa laaj toppatoo bu bari. Yee jumtuwaay yu gunge mbay mi la ñu amul, ba tax ñu bëgg ñu daan ci ñu xeetali leen ci. Ñu ànd ci leeral ak Habib, reportage bopp Ousseynou Diop ak Habib Seck defal nañu ko.
Ñuy ay baykatu ceeb yi nekk ci Kolona, Mbagam, Rosso, Càggar, Kasak ak Mundoom. Leen gën a tiital jamono jile mooy campagne bi nu jëm. Seen casier yi wow koŋ, ñuy nag lii andi na leen jafe-jafe.
Casier bi normalatul, baaxatul. Am nañu problème mu aménagement, am nañu problème mu ouvrage, problème bu ne boo yaakaar si mbay mi rek Colona am na ko.
Problème majeur mooy problème mu station pompage, aménagement, canal principal ak drainage.
Ñoom baykat yi naqarlu jafe-jafe bi am ci wàllu engrais bi nañ koy jotee, mbay mi itam na mu taggatémbe. La leen gën a naqari itam bokk na ci ministre bi fi ñëw te dem seeti borom mi doole yi bàyyi leen.
Yow nga tànn lu dul ñaari nit ñëw si ñoom, ñoom duñu baykat yi. Ay baykat lu ñu, mais baykat yi bootu wuñu si ñooñu. Baykat yi ñoo ngi bootu si union yi, te yaakaar ne ministre su jógee buy ñëw warul ñëw bay jënd zone bi te gisul ak président union yi.
Béykat nanu waxante dëgg, gisul benn béykat. Na ñëwaat fii waxante ak béykat yi. Tant que ñëwul fii waxante ak béykat yi, bu mu génnee dara ci gouvernement jëm ci SAED, ndax su ñëwee ci SAED tamit dañuy partagé lu leen ne.
Lu xaw jege 8000 hectares yi nga xamante ne war nañ ko bay, ñu ni genn wàll gi dong moom la ñu mën a bay jamono jile, ndaxte seen casier yi doxatul, ñax mi nangu itam seeni tool yi.
Ji casier boo dem bu doon bay 100 hectares, tey 50 ngay bay. Lu ko waral mooy aménagement yu bon. Kon nag nañu xoolaat politique agricole bi. Ci mois bii di ñëw daanu ko répété pour xam yan lan la SAED, yan disposition la SAED jëlagum pour suñu problème yi, lan la si defagum. Su ko defee leen, on va continuer de crier bay sax def marche.
Ñoom baykat yi nag wër nañu seen tool yi, wax nee nañu jafe-jafe yi nga xamante ne am nañ ko. Nee nañu nag bu fekkee ne nguur gi amul ci saafara, marché bi ñuy amal dina wex xàtt ci ñoom.
Ousseynou, ñu bàyyee ko Ndar wutal si Ndakaaru, rond point bu Sédimac, rond point bu Kër Ndiaye Lo, ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci li wër foofe toll ci 20 cité ak 6, ñoom ñi ngi ci jaaxle, ndax ne nañu dem ak dikk lu leen jafe la. Anam yi ñu tabaxee tali yeeg rond point yi moo tax ñaare ngir ñu mën a dox ci seeni soxla dañuy wiiri bay bëgg a dee. Li ñu bëgg mooy nañ leen ci wutal ay pexe, ndax sonn nañu. Ñu teewlu kàdduy leeral yu bàyyeekoo ci Massayer Ndiaye, mi ngi bokk ci collectif gi ëmb ñi yeewoo ci 20 cité ak 6 yi ca boobu le diwaan ca Kunun la nekk. Ñu déglu ko ak Bamba Samb.
Ñoo ngi ñëw tey di xamal état bi que nu am problème pour accéder à l'autoroute, parce que ba ñuy defar autoroute bi, nun nu tëb dafa lu nu sortie au niveau de la sortie disque pour dugg comme pour génn. De ce fait dafa mel ne prison bu nu nekk, dafa mel ne kaso nu nekk si biir, mënuñu génn. Te si biir sax amuñu route secondaire bi nga xam ni moo ñuy permettre nu circuler. Gis ngeen yéen ñëpp que dafa lëndëm, gis ngeen yéen ñëpp que oto mënu si daw. Am na femme yoo nga xam ni sax pour accoucher si mbedd mi ñuy accoucher, si mbedd mi ñuy accoucher, parce que oto yi duñ fi ñëw, taxi yi duñ fi ñëw, benn oto du fi ñëw. Sonn nunu, nanu état dégg, parce que ñag ñun ay citoyen nunu, bind nunu depuis 10 at, ñoo ngi nuy tànqamlu. Ñoo ngi ñaan que nu def ko un projet urgent, nu defal nu benn sortie au niveau 10, nu mun a génn comme nu mun a dugg. Suñu bëggee dem Dakar du nu am problème, suñu bëggee dem aéroport du nu am problème.
Ba pare nu defal nu benn route secondaire ba nga xam ne daf ñuy permettre nu circuler, permettre bus yi di dugg, permettre njaga njaay yi di dugg, sunu doom yi di mën a dem école.
Coow jamono ji fële ca Daara Jolof, ci jamono joo xamante ne ji ñoo ngi waajal renouvellement bureau regroupement chauffeur gare routière ba fa. Ñenn ci chauffeur si daal ñoom ñoo ne ànduñu ci mandat président bi ñu bëgg a yokk, jële ko ci 3 at yóbbu ko ci 5 at, boole ci kit caution bi ñu ne dañ koy versé te di su ko remboursé, mu di caution bu toll ci 40 000. Ñuy sàkku ci kilifa yi ñu jël ci matuwaay, bu jaree sax ñu taxal ab commission comité kon ad hoc ngir mën ko lijjanti. Waaye it convoqué ñi nga xam ne ñoo di candidat yi daal di neenal procès verbal bi tukkee ci assemblée générale bi di lool bañ koy jël dogal bopp ñu ngi doonoon ci teewaay adjoint préfet bu Sagata. Ñu ànd ci kenn ci ñoom ci leeral yooyu dénk na ko Mamadou Moustapha Ndiaye.
Point de presse bi li ko waral mooy ñoom dañu def seen mandat 3 ans. Ñun bi ñu fiy jógee, ñu defal leen situation finance, bàyyi leen en caisse au total 24 millions. Bi ñu ñëwee, ñoom ñu defal ñu seen situation, indil ñu 19 millions. Ñu ne leen léegi ñun d'accord, xam nañ ne perte ngeen, liggéeyu leen, mais nag ne serait-ce que na ngeen ñu wan relevé de compte banque bu ñu wan ne ñun am nañ suñu compte 19 millions. Yaakaar naa ne depuis le 6 lañ def assemblée ba fii ñuy wax ak yow, kenn mënul teg relevé de compte banque bi sa bët. Ñoom ñu pare dugal ci ay points yoo xam ne yi ñun mosuñ ko xam. Dañuy yokk mandat bi, jëlee de 3 ans à yóbbu ko 5 ans. Yokkaat ci beneen point ne caution aussi dañ koy def. Mu ne encore, le président mooy wax nag, mu ne encore pour nga nekk candidat, il faut nga am agrément. Agrément maanaam il faut nga am oto buy daw transport.
Bañ histoire am adjoint préfet Sagata, suñ bañee histoire am ci daara wala xeeb am ci daara, nañu woo ñu toog. Waaye Talla mënut a nekk opposition, ñu nekk opposition, ñu opposition lañ tey, mënuñu jox ay kayit nañ ci lii ngeen di wéy.
Mais ñun nag xeex bi gënaluñu, parce que ñu toog fii ba nga xam ne le 17 wala 18 dinañ taxaw fii di indi bruit, gendarme yi ñëw di ñu àtte, gënaluñu. Dañuy interpeller les autorités comme ni ko Meïssa waxee, à partir de le 16 nañ indi une commission ad hoc mu gérer ñu garage bi. Préfet woo les candidats, parce que woowul benn candidat, benn candidat demagul ci moom à part lettre yi ñu ko doon yóbbul. Dina indi huissier mu constater affaire yi, fi ñu war a jaar aussi ñu jaar fa def suñuy plainte dem.
Daloo nañu tey jii ci réew mi centre bi njëkk di centre surveillance électronique ci déndub Afrique de l'Ouest. Pexe la moo xam ne dees koy tekk ngir dal fexe ba ñi ñuy téye ci kasoy diir bu yàgg loolee mën a wàññeeku. Ku am lante ak yoon te nga wane lu mën a tax ñu takkal la boobile bracelet électronique, ñu jox la ko di la man di saytu ba keroog ngay tàkkalikoo ak yoon. Tey jii la woon ndaje mi doon siiwal lu ni mel. Ñu jàpp ne te xamle nañu ne lu toll ci 1000 bracelet électronique jot nañoo jàppandi ba ñi ngi ci kaso yi. Ñoo di ci leeral ci ndaje mag la ca tukkee, Moussa Mané, Alioune Diagne.
Sénégal daldi ubbi lii di centre électronique bu njëkk ci Afrique de l'Ouest. Li ni mel dina tax kaso yi daldi féex.
Suñu seetloo Sénégal, 37 prisons la ñu am, waaye 37 prisons yi li ci ëpp, su dul lépp sax, daanaka avant colonisation bi la woon. Li nga xamante ne dafa nekk kaso, ci colonisation bi lañ ko tabaxoon. Bi ñu jëlee indépendance ba léegi, am na ay structure, ay bâtiment yu aménagé, transformé ko prison, waaye du prison yoo xamante ne dafa nekk aux normes.
Lii yëfu état Sénégal la, du yëfu colon. Ñun support technique bi, accompagnement bi mooy gunge leen su dara yàqoo, ñu ñëw jàppale leen pour defar ko. Ak connectivité yi su doxul, mooy tey nit ki su waree, su amee jokkoo yi doxul, ñun ñu dox ci. Waaw, ci anam boobu nañu accompagner état bi.
Mu doon lu bees ngir mën di bàyyee xel ñi caabi féete gannaaw bu ñu leen takkalee lii di bracelet électronique, fépp fuñ munti nekk dinañ leen mën a gis.
Bracelet électronique mooy permettre nga mën a jël bracelet bi def ko ci nit ki, mais mun ko surveiller en même temps, ba saa yu ko justice soxlaa mu ñëw, te su bëggul ñëw ñu xam nuñ koy jote. Mais tamit su fekkente ni dañoo tëj nit, suñ ko tëjee ba benn diir, ñu mun ko génne defal ko bracelet électronique. Donc bracelet électronique boobu dafay permettre justice mu def liggéeyam, dafay permettre ku ñu war a daan nga dem kaso, nga dem kaso, waaye dafay permettre en même temps nag ñu mun a libérer nit ki, ñu mun ko bàyyi muy dem di dox ay soxlaam, dem sax di mun a liggéey, Nekk ak njabootam tout en restant à la disposition de la justice.
Ngir liggéey bi mën a jaar yoon, police ak gendarmerie dinañ boole seen doole ngir askan wi mën a dalal seeni xel.
Su ci ñëpp jàppee, notamment ministre des Forces armées, ministre de l'Intérieur ak magistrat yi, ñi ci war a jàpp ñëpp, administration pénitentiaire, bracelet électronique bi mun nañ ko lancer tout de suite.
Li ni mel nag, nguuru Sénégal def cee liggéey ak société bii di Colombe Cyberdéfense Opération Center ci benn partenariat public privé ngir mën a taxawal lii di centre électronique bu njëkk ci Afrique de l'Ouest.
Waxtaane wàllu njàng mi ak lycée Malick Sy ba ca diwaanu Kees. Seetlu gi moo di 5 at a ngi amuñu kandi ku gañe kon ci concours général bi. Loolee tax nag ñu masoon a jàngee ca lycée ba dellu ca lycée ba, wax ak seen rakk ya fa nekk ak seen doom yeeg seen jarbaat yi ngir ñu gën a góorgóorlu ba lycée Malick Sy ak jaloore jañ ko xamee ñu daal di cay dellu. Yéene ji moo di fexe ba examen baccalauréat di ñëw, 100 candidat yu ñu am, 100 yëpp amee lijaasa baccalauréat, li ñu naan réussite 100%. Loolee la ñu bëgg, mooy yéene ji. Cheikh Anta Diop Sey Latir reportage.
Ci lycée Malick Sy, ñu gis ne at yi ñu génn de, daanaka résultat yi demewul woon noonu, ba ci sax concours général daanaka amuñu ci woon dara. Tey jii ñu gis ci année bii ñu génn, lycée Malick Sy ci inspection d'académie bu Thiès moom moo jiitu. Daanaka am na 100 boo jël, 80 ñu am baccalauréat ak 73 ñoo xamante ni am nañu mention. Loole tax ay anciens élèves yu lycée Malick Sy dikkoon fii ci lycée bi ngir nag ñaax ndaw ñi ñu gën a am taxawaay ci njàng mi, béral dañuy wax excellence.
Excellence bi aussi, alhamdulilah, censeur sànq mi ngi wax résultat yi, ñu kontaan ci trop. Et puis di leen gën a ñaax pour ñu gën a góorgóorlu ci njàng mi. Lu ñu góorgóorlu doyul, gën a jàpp pour excellence bi nga xam ne moom la ñu xamee lycée Malick Sy, ñu mën ci taxaw ñoom ñi suñu rakk yi pour mu gën a jëm kanam.
Proviseur bu lycée Malick Sy nee na li ko waral moom mooy dañoo am ab politique bu yees bu ñu lal ngir nag fexe ba élèves yi njàng-njàng mu wér ngir ñu am ay résultats yu baax.
Suñu ko defee, ñun ñu à notre niveau dañ ko war a traduire en résultat, maanaam suñu élèves yi suñu demee baccalauréat, parce que mooy repère bi. Mooy suñu mbébét. 100, oui, 100% laa wax. Ak concours général. Malheureusement ñun daaw présenté wuñu ay élèves ko dem leen concours général, mais ren bu soobee Yàlla, bu ci Yàlla andee, nous serons au concours général et incha Allah nous aurons une salle.
Ñii di ay anciens élèves lycée Malick Sy nekk tey ji ay cadre, ñoom dikk nañ fii ci lycée bi ngir dimbale élèves yi. Joxe nañ fa am matériel bu takku jox ko waa direction bu lycée bi.
Sélik dëkk la bu nekk ca commune bu Kër Bakka ga ca diwaanu Saloum. École élémentaire ba fa ñoom it soxla nañu ndimbal. Sabab li moo di nee nañu am na rang-rang boo xam ne moo dox ci diggante fa gone yi jàng ak fa ñuy fowe, oto ya fay jaar di fa yëkkati poussière, gune yi di ko noyyi, muy lu doy waar nag ci seen wàllu wér géram. Ku leen ci taxawu la ñu bëgg. École la bopp 1987 lañ ko fa tabaxoon, jamono ji màgget na te it soxla na ndimbal. Reportage Ousmane Dem Fally Gaye.
Ci bile école, nekkin bi métti na lool ngir jafe-jafe yu tar.
Waaw, jafe-jafe loolu jafe-jafe la wax dëgg Yàlla, parce que bu ñu xoolee école bi, rang-rang bi daf ko xar ci ñaar, maanaam classe yaa ngi fii, terrain de sport baa ngi fii, donc mën na indi jafe-jafe.
Njeexital yu bon yu muy indi, foo ko nattu weesu na fa.
Oto yi bi ñu fiy jaar du ñu daw ndànk, dañuy def vive allure, te bu ñu ñëwee dañuy soulever poussière bi. Xale yu ndaw ñoom ñoo nekk ci biir classe yi, poussière boobu ñoom ñoo koy inhaler, te donc buñ ko nooyee noonu mën na leen jural ay jàngoro.
Ñi clôturer leen école bi doon liñ doon sàqu lu yàgg lool. Ci noonee sax la association bi de Bët Set daal di dugalee ay yoxom ci mbir mi, tabaxal leen ay wanag yu bees.
Ndaje bi ñu andi fii tey ci Sélik dafa nekk tey ay matériel scolaire yoo xam ne dañ ko ñëw andi, mu toll ay cahier, ay livres, lépp loo xam ne jumtukaay la ci xale war koo mën a jëriñoo. Waaye yemuñ ci loolu, ndax biñ ñëwee woon dañ fi fekkoon ay toilettes yoo xam ne dafa amoon ci état bi mu ne xale yi mënatuñ ko woon jëfandikoo, te mujj gi dañ daan dem ci àll bi wala di def yeneen ak yeneen. Léegi ñu ne nag nañ jël toilettes yi fi nekk yëpp ñu réfectionné waat ko.
Ci bile école, daanaka ay ndongo yuy jóge ci village yu wuute ñoo fiy jàngisee.
École bi màgget na, parce que comme ni ma ko waxee, depuis 1987 lañ ko créé, mu nekkoon benn classe. Léegi nag école bi màgg na, dem na ba ci six cours, waaye nag fekk na ne classe yi wax dëgg Yàlla dafa délabré, du dëgg. Mais nag xam nga construction moom état moom moo koy def wala ay partenaires am, du dëgg. Moo tax nag ñun aussi fi ñu nekk ak li ñu mën ñu ngi koy jéem ba nga xamante dinañ am ñeneen ñoo xamante ni ñu mel ni Bët Set wala ñeneen ak ñeneen ñu ñëw jàppale ñu ba nga xamante ni miir yi dinañ ko mën a defaraat.
Ñu tabaxal leen ab cantine scolaire.
Li ni mel bokk na ci li waa école bi di sàqu, mu bokk tamit ak seeni jafe-jafe.
Sotigui Awards xew-xew la buy xewee ca Burkina Faso, jëm ci neexal ak ràññee ñi siiw lool ci wàllu culture, rawatina cinéma. Sénégal am ca taxawaay bu am solo ak raay yoo xam ne jëlee nañu ko fa. Acteuru Sénégal bi di Roger Edmond Sala moom moo gagné Sotigui d'Or 2022. Ki nga xam ne moo di Philippe Coly, moom it dib doomu Sénégal, gagné kon raayab meilleure interprétation masculine ci série bi nga xamante ne ji moo di Impact bu Marodi. Ñu ànd ci leeral ak Ibou Diouf, Ndiaga Diarra Fall.
Les baobabs dorés. Su weesoo xew-xew bi nga xamante ne dina faral di am ci wàllu cinéma di FESPACO, Sotigui Awards tamit taxawaay bu mucc ayib la am ci lépp lu laale cinéma ci Afrique ak itam ca diaspora bi. Ci loolee ñuy faral di sargal ñi nga xamante ni ñoo gën a fës di ay acteurs yu bàyyeekoo ci yooyu la réew.
Ñëw fi ñun ñeent lañu woon. Ah, Philippe Coly la woon, Rita Maguette Fall, man Awa Jiga Kane ak Roger Sala. Donc ñun ñoo fi ñëwoon représenté Sénégal, ñëw daal Coupe d'Afrique laa ko mën a tuddee. Ci loolu nag Yàlla def ñu am ñaari déjà interprétation yi nga xam ne Roger dafa jël meilleur acteur bi, Philippe Coly macha Allah moom mu jël interprétation masculine bi, après Roger aussi jël Sotigui d'or bi. Donc on est parti avec ñetti trophée.
Ci ndorteel ñu nekkoon 42 ñoo xam ne dañ leen nominé ci ay catégories yu bëri. Artistes sénégalais yi am ci taxawaay bu mucc ayib, bokk na ci ñooñee Roger Raymond Sala bi nga xamante ne moo jël Sotigui d'or atum ren ji.
Film bi mu ngi tudd Impact. Je pense que Sénégal bi ñu bëri ràññee nañ ko, ñu bëri jot nañ ko seetaan, et maa ngi ci doon interpréter rôle Thierno Seydi bi nekkoon bras droit wu Mélanie Gradel. Après jot cee def yenn affaires yi doy xaw a doy waar daal yoo xamante ne waaw, mais film bu rafet, série bu rafet laa mën wax. Et puis voilà, du moment où distingué nañ ma ci ba jox ma prix bi, maa ngi sant Yàlla.
Édition 2022 bi ñu doon amal ca Ouagadougou, ñu ne nag am na succès bu rëy. Bu weesoo nag production cinématographique yi, ñii di acteurs yu cinéma ñu ngi doon waxtaan tamit nees def ngir gën a jëmmal ak gën a jox gëdd li nga xamante ne ñooy acteurs comédiens yi nekk ci cinéma, ci jamono joo xamante ne dañuy wax wàllu digital ak itam xarala yu yees yi.
Jël yoon wutali Qatar, en route vers le mondial. Ay xibaar yu ñu leen di baaxe ngoon gu nekk mu jëm ci Coupe du monde ba ñuy waajal ca Qatar. Gaynde Sénégal yi di équipe nationale bu football ña ngay amal seen entraînement di ko wéyal. Tey jii def nañ seen ñaareelu séance d'entraînement. Bu tey bi nag ni teewewu ko, maanaam huis clos la. Ci 26 gaynde yi nga xam ne kon jot nañu leen a woolu, 25 teew nañu. Maanaam Sadio Mané moo yegseegul ci groupe bi. Ñu ànd ci leeral ak Cheikh Sadibou Diarra, Ibrahima Kane.
Yëf yi gën a jàmp mel na ne mu ngi tàmbali ci équipe nationale bu Sénégal. Bu fekkee ne premier galop d'entraînement bi dañ ko ubbi woon public ba ñëw seetaan si, ñaareel bi moom ràpp lañu def. Mu di ab façon ci Aliou Cissé mu daal di liggéey ak groupe am ci ay stratégie nga xam ne kenn du mën a xam li muy def lan la. Bu weesoo Sadio Mané nga xam ne ba léegi mu nga ca Munich ca Allemagne, gaynde yi ñu sélectionné yépp daanaka participer nañu ci entraînement bi. Crépin Diatta, Fodé Ballo-Touré, Abdou Cissé, Ismaël Jacobs, Pape Gueye wala sax Bamba Dieng, ñoom ñi nga xamante ne ba léegi teewaguñu woon, jamono ji ñoom ñépp yëgsi nañ ca Doha altine ba léegi. Seen lim ci jamono ji ñu toll ca 25. Gaynde yi dinañu wéyal préparation bi ngir seen jongante bu njëkk 21 ci weeru novembre bi ñu dëgmal, mu nar a doon seen diggante ak réewu Pays-Bas. Wante jongante googu boo moyul kii di Sadio Mané di suñu maître à jouer du ca bokk.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi 20h. Di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.